Tey ajjuma 17 ci weeru juillet bi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1074 test yi ñuy def, 63 ñoo ci positif. Ci ñooñu am na 34 cas contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro bi. Am nañu ñeent cas importé, mooy ñi jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass. Mu am 25 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo yore doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag, Richard Toll am na ci juróom-ñaari cas, am na ci juróomi cas, Richard Toll juróomi cas, Mermoz am na ñaar, Thiès am na ñaar, Tivaouane am na ñaar, Bignona am na benn, Dalifort am na benn, Diourbel am na benn, Guédiawaye am na benn, Kédougou am na benn, Liberté 5 am na benn, Mariste am na benn, Nord Foire am na benn, Ouagouñaay am na benn, Parcelles Assainies am na benn, Pompier am na benn, Pikine am na benn, Rufisque am na benn, Ziguinchor am na benn. Bés ni ki tey bi dalee ci cas bu njëkk ba, Sénégal jot na wàññi 8544 ñu jot ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 5804 wér nañ ci, 160 ñoo ci génn àdduna. Mu des 2574. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne am nañ ñu wàññeeku ci seeni mbokk ñi entré woon hôpital, te di ñaanal ñi des Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di fàttali ngeen gën a sàmmonte ak digle yi mu joxe. Ci digle yooyu nag, ñu ngi leen di ñaaxaat encore ci di jëfandikoo seeni masque saa bu ngeen di génnee di dem ci yenn bërëb yi nga xam ne da ngeen di daje ak nit ñi, te fépp fi nga xam ne da ngeen di nekk ci mbooloo, na ngeen fexe ba sa diggante ak ki nga janool wala kii nekk sa wet mu lu mu néew néew mètre dox seen diggante. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di leen ñaax ngeen di sopp loolu di raxas seeni loxo.